Kii moom dootuma la ko présenté, xam nga ko. Veillal ci moom, xool.
Kii kay xam naa ko bu baax, moom rek laay xool.
Voilà, kii moom sama bàjjen la.
Ah, na nga def, soxna?
Maa ngi fi, Kara.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Ça va.
Moom sax fi la bëgg a wooree ren.
Incha Allah.
Si kër Waaw, loolu après nañ waxtaan.
Kër gi.
Incha Allah.
Nañ waxtaan.
Aja.
Bisimilah.
Bismillah.
Benn ginaar.
Lan la?
Ah.
Yow moom mbaam nga benn, yow boo ñëwee kër jàmbur doo xool ni ngay waxee.
Lii dafa tuuti.
Ah, ñun quatre lañ di Quatre personnes, quatre ginaar.
Waaw, soo leen
Waa.
Ah, lii moom dafa tuuti moom.
Yow guune, mënoo bàyyi ginaar gi, xanaa yow rek lañ ko jox. Baa doolu bëgg a dee topp ginaar gi nii rek, yow mel ni yow dong lañ ko fi tegal.
Yow, benn ginaar, quatre personnes.
Ah, et après jëkkër sari du joxe lu doy kay, li mu joxe nañ ko xëccoo ba li ngay def ah.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان.
Axiru zaman moo di mujjug jamono, waaw waaw.